Ni mu ko defee noonu tamit la ko defee ci hadis yi, parce que daf ne hadis yi arab yi ñoo ko ràbb ba noppi. Ma ne ko arab yi nan naka la ñu mënoon xamee ay vérité scientifique? Mu daw ne ma kii nu mu tudd, Égypte ancienne, waaw, ñoom amoon nañ ay vérité xaw ma lan sàngam ak sàngam. Mais yow Égypte ancienne, yow da nga ko fekkee, yow da nga fekkee Égypte ancienne, da nga ko fekkee, maanaam noo mën a dàqee ay waxi soi-disant, parce que hadis yi du ay arab ñoom ñoo ko ràbb. Yow noo ko mën a dàqee jox lay dëgg loo xamante, parce que ñaari fekkee woo ci benn.
Wallahi, wallahi.
Ça, mais loolu kii après ci laa xam ne kii moom xamul fu muy taxaw. Kii moom mën na nekk client Mbacke Sakho. Waaw, parce que ku am xel mënoo topp Mbacke Sakho, mënta nekk. Waaw, mënta nekk quoi. Te su te wallahi Ku ko testé non sëriñ, Xaar, defal nànk, defal nànk, defal nànk, parce que li ñuy wax ñoom ci affaire bi, même alquran ji képp soo ci yemoon ak ñoom da ngay am jafe-jafe, problème ngay am, doo ci génn.
Waaw, non. Salaamaaleykum.
Waaw, mënuñoo tari, mënuñoo liir. Waaw, ñu ci bëri ci ñoom sax mënuñoo liir alquran ji ci ni mu wàccee ci langue arabe. Ñoom ñëpp li ñuy topp noonu, ñoom dafa mel ne Mbacke Sakho moom ab yàlla la rek. Waaw, su ñëwee ne le suraat sàngam, verset sàngam, ñoom dañoo jàpp ne loolu xam-xam la, ñoom loolu la ñu foog. Mooy su ñëwee ne le suraat lu ku mu neex na ko dem vérifier, jël baaraam bi di ko joxoñ noonu nag. Waaw, ku mu neex na ko dem vérifier suraat sàngam, verset sàngam, moom waa ji moom day jàpp ne loolu xam-xam la. Fekk waa ji waxul dara. Bi ko Moussa Wa indilee aaya bi mu taf ko, moom ci boppam sëriñ mii moo ne lii gisuma ci julli. Waaw, moom mii wax na ko ba ma bind naa ko ci commentaire yi, wallahi alazim, mu ne lii man gisuma ci julli. Yow nga ñëw ne waa ji li muy wax alxuraan la, gëm naa ko, te yow toppoo alxuraan jooju, parce que yow ka nga gëm, ka ngay topp mu lay gëmloo ci ay nen nag, naan la alxuraan ji ñaar la wax, ñaar. Yow toppoo ko, yow yaa ngi topp sa baay, yow sa papa ngay topp. Yow yaa ko wax fii, yow yaa ne sa papa ñeent la rakkal tisbaar, takkusaan ak gée, yéen benn bu ñu nekk ñeent. Loolu suñu ñoo ko, ñoom ñoo koy def, ñi topp alxuraan sunu ñoo koy def. Kon yow xamoo fooy taxaw sëriñ bi, sëriñ. Waaw, kon dellu ginnaaw moo gën nga dem topp alxuraan sunna. Xam nga mooy ngeen bëgg caaxaan ko.
Wallahi.
Non, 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 non.
Wallahi, Cheikh Fat Diam mu ngi noonu. Mais nag sëriñ nag, sëriñ da ngay laaj Sëriñ.
Non, mais lu tax ngeen bëgg maa topp?
Sëriñ, sëriñ, yaa may dégg ah?
Non. Sëriñ Oustaz Aba ngi nii, booy laajee nga laaj ko, man garaawal.
Sëriñ, yaa may dégg ah?
Waaw, Oustaz Aba, jël moom ma laaj. Oustaz Aba.
Waaw, xaar. Waaw.
Parce que
Dafa ndànk. Non, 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 sëriñ, déglu ma, déglu ma pare, déglu ma. Nga sëriñ.
Waaw, ok.
Munoo taxaw nga ne alxuraan képp ngay topp, ñu indi la aay boo xamante ne nii aay boobu ci nga ba nga ko jàngee avant nga xam ne Mbacke Sakho ci lay layee, nga ne fii julli nekku ci, ñëpp di la dégg. Loolu mooy sa côté honnêtement. Waaye ba nga déggee Mbacke Sakho wax ko, ñu tafal la ko, nga bëgg cee dellu ginnaaw, bëgg cee lay, kon da ngay won ni wax dëgg yàlla maanaam dëgg ñoru la. Man nag li ma lay conseillé mooy leen rek. T'as l'air assez intelligent, machallah. Il y a près de 2 milliards de musulmans dans ce monde. Ñoom ñëpp naka lañ mën a nekk ci njuumte? Ñoom ñëpp xamuñu ne aaya bii nekk te ñaari rakk lay wax. Mbacke Sakho képp ñoo xam ko. Fekkete ne lislaam ji daf leen a sonal, ngeen bëgg cee génn, da ngeen taxaw wax carrément ne l'islam moom doyatuñu, dañoo bëgg a génn ci l'islam. Mais mënoon ni da ngay des ci l'islam bi ki yàlla yónni, jullit ñëpp di ko suivre. Bu la neexee dem tàppee la personne la plus influente dans ce monde, ki ko dem def texte boobu noonu nekkul sax jullit. Nee na àdduna bi yëpp ki gën a influent mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il y a près de 2 milliards jullit ñoo xam te ne tey ji bu xare amoon, ñoom ñëpp dañ taxaw jël seen bakkan pare pour sauver kenn doomu aadama. Kooku yàlla yónni ko ci alxuraan ne ko wanzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas, dañoo wàcce ci yow diina ji ngir nga leeral ko doomu aadama yi. Yéen ngeen sañ taxaw ne kooku warta leeral dara. Nit dong bu amee ay doomam dina ko leeral, bàyyil li baaxul, bàyyil li baax na, defal nii, defal na de. Waaye ki yàlla yónni ne ko maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónni naa ci mbooleem doomu aadama. Yéen ngeen ni kooku moom ab simple lantinoor képp la, dara waru ko ci diina ji. Li ko war mooy na jël aaye sànni ko ci mbedd mi. Bu ko sànnee ci mbedd mi, Masamba déggee ko nii, Mademba déggee ko nii, Ibrahima déggee ko nële. Nit dina toog ak ay njabootam expliqué ba pare, bu génnee simple doomu aadama wax ak ñoom même làkk bi, laaj leen kii ne man de nii laa déggee ci wax ji, kii nii laa déggee ci wax ji. Alquran ci boppam yàlla mooy xamal ne am na aayam te nii c'est dafa am équivoque. Léegi ndax loolu warta mën a ñëw ñoom ñu dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leeral leen ko enquête, ndax alquran moo ne atiihu llah wa atiihu rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Bu leen wute ci mbir mu munti doon, na ngeen ko delloo ci yàlla ak ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yonante bi nag nit la woon, amoon ay soxna, amoon ay doom, Am ñu àndoon ak moom doon dund jamono jooju noonu, nga xamante ni da daan échanger ak ñoom. Te ba mu fi nekkee ba tey jii nii, lan moo tax yow ngay julli ñeenti rakka? Mooy parce que julli musu fee doog. Amul benn instant ñu wax ni léegi nañu reset, nañu fexe ba àdduna bi ñu effacé loo ñëpp seen xel, ñëpp dof wala ñëpp àdduna tukki ñu ñëwaat. Kon ba fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkee ba tey jii nii, chaque année nit ñaa ngi julli, chaque jour nit ñaa ngi julli. Man ma gis sama baay mu julli, sama baay gis baay mu julli, ainsi de suite. Kon julli bu fekkoon ne soppeeku na fi, kon dinañ ko gis wala ñu xam ko. Waaye ba tey jii dañ daan jullee, dañuy jullee, dañ daan woore, dañ daan woore, parce que jaamu Yàlla, c'est quelque chose d'universel. Soo demee ba Mayotte, nii la ñuy jaamoo Yàlla. États-Unis noonu la ñuy jaamoo Yàlla. Jàkka ju la romb, yoo romb, bu neexee mën nga faa dugg julli. Bu fekkente ni l'islam moo la ñor, Yàlla moo tàgg xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Nan leen tàggee nag mooy dañuy digle lu baax, di tere ñaawteef. Su fekkente ne ni jullit ñëpp dañoo réeroon, kon pendant 1000 ans jullit ñi digle lu bon, Yàlla taxaw di leen seetaan. Loolu xam nga ni kon wax Yàlla du weddeeku. Sëñ bi, liñ lay conseil mooy fekkee da ngaa nekk di fo, na nga génn ci fooy, ndax faatu dafa gaaw. Man mën naa sama kàddu gi may wax, mën naa ko bañ a jeexal. Suñu borom bu ko neexee mu yóbbu bakkan bi. Comme yow sa caaxaan yii nga bëgg a gëmal, suñu borom bu la ci faatee di nga ko rëcc bu yomal xiyaamee, ndax yomal xiyaam nit dina taxaw ne su ma yëgoon topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi, fekkente ne lislaam ñor na la, fekkee ba ngaa nekk jullit, say wajur lañ la jàngaloon, loolu moo nekkoon dëgg. Munoo fexe ba plus de 1000 ans après, plus de 1400 ans, Mbàkke Sakho ñëw fii dina indi xam-xam bu bees pull ci lislaam ji nii, te déggul arab bu baax, ay dañ koy weddi. Sëñ bi, lislaam bu fekkente ni daf laa ñor, ay alxuraan yu leer naññ la ñuy taxaw ak yow, wan la ne Yàlla moo la wax ni maanaam ku wuuteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dalay yóbbu sawara. En tout cas, bu fekkente ne ni t'as l'air assez intelligent, macha Allah, yii ngay wax ni jëmul kër, ndax fitra bi la Yàlla bindee moo tax bala Mbàkke Sakho ne jullil ñaari rakka, nga lànk ne duma ko def. Loolu mooy wane ni kon ba léegi cofeel moo ngi am ci sa diggante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbàkke Sakho nee na kenn warta bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu vidéo bi yor naa ko. Nee na jullit bi fii Sénégal moom l'islam dugg foon, kon maanaam ñëpp ay yéefar lañ. Sama waajur, sa waajur ak ñeneen ñëpp ay yéefar lañ woon, ku dul ko jullee moom, ku dul ko defee moom ni muy pratiquer l'islamam. Loolu c'est gravement, c'est grave et c'est très très dangereux. Loolu ab yonent moo ko sañ a wax ni yéen ñëpp, képp ko wuute ak man, kooku dafa nekk ci réer, man rek maa nekk ci ak njub. Te loolu la Mbàkke Sakho woote woo. Maanaam mag ñi nekk Sénégal, ñi fi jiitu woon, suñu baay yi, suñu maam yi, suñu nijaay yi, maanaam ñëpp ay yéefar lañu woon, moom képp Mbàkke Sakho rek nekk ci dëgg. Sëñ, ndax li yenoon na maanaa àdduna bi yëpp, man mosumaa gis kenn ku jël aaya ji nii, wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aan al azim, ni ñaari rakk da ci ñëw, amul. Bu la neexee na nga jël sa temps, surat 15 verset 87, nga dem vérifier lu bare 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 bare, nga xool ndax di nga mës a gisaat kenn ku dul Mbàkke Sakho ku mën a wax wax ji mel ne wala Mbàkke Sakho ab yonent la. Su fekkee ab yonent la, da ngeen ñu koy taxaw leeral ñu ko carrément ne kon Mbàkke Sakho ab yonent la. Su ko nekkul, ngeen xam ne moom dafa nekk ci ak njuumte gu rëy rëy, xëcc leen ci leen ci yóbbaale. Oustaz Aba mi, chaque jour mu défier ko ne ko kaay ñu jàkkaarloo man ak yow, teg naa ci lu mat 500 000 francs man mii, bu fekkente ne laaj ko Oustaz Aba di laaj, dinaa bu ko tontoo ma jox ko mu yóbbaale ko. Touré teg na ci ordinateur ak ay koppar yu bare bare bare, waaye du ñëw. Fadiga bërki démb, asafla bërki démb nee na contacté na Mbacke Sakho ne ko kaay jàkkaarloo Oustaz Aba mii, dafa daw. Mbacke Sakho du mus a jàkkaarloo Oustaz Aba, du mus a jàkkaarloo Oustaz Aba.
Non, bañaa jàkkaarloo.
Romb rek laa fa def, romb laa fa def, mu ne ma kañ.
Am na benn émission boy, non, salaamaaleykum, déglu ma, may kii.
Moustapha.
Jégalu, maa ngi jégalu de. Am na benn émission. Man boobu maa wax si daan ba mu jeex, Oustaz Aba Diop mi ak Mbacke Sakho ci émission. Mais jour boobu noonu, mais ka moo gagné?